Ndax sunu sukkandikoo ci Alxuraan ak sunna, màggalu ñaari ràkka Ndar yi nga xam ni mbokk murit yi dañuy bàyyeekoo fu ne ci Sénégal fas yéene tukki Ndar ngir màggal ñaari ràkka ya maam Ahmadou Bamba, ñu xam ko ci Sëriñ Touba, julli woon sa biro Ndar ba ba ko gouverneuru Saint-Louis wooloo fas yéene ko àtte. Ndax ñaari ràkk Ndar yi mën nañ ko boole ci ponku lislaam yi? Ndax ñaari ràkk Ndar yi mën nañu ko jàppe ak jaamu Yàlla? Ndax mën nga nu ñëwal ci yool, tuyaaba ak ngëneel yi nekk ci màggalu ñaari ràkk Ndar yi?
Léegi nag ñu ñëw ci islaam, atteb lislaam ci ñaari ràkka yooyu. Ndax ñaari ràkka yooyu nañ ci am tiyaaba wala déet? Ñaari ràkka yooyu ndax lu islaam autorisé la, naam wala déet? Lépp lu ñu tuddee jaamu Yàlla, parce que boo nee ñaari ràkk rek mooy jaamu Yàlla ñëw na. Ñaari ràkk jaamu Yàlla ñëw na. Ndax ñaari ràkk yooyu, kabbaar bi nga fay def ak sëgg bi nga fay sëgg, rukkoo bi nga fay rukkoo, siggi bi nga fay sigg, sujjoot bi nga fay sujjoot, faatiha bi nga fay jàng, Baqara baak yu mel noonu, aaya boo fa mënta jàng bokk, loolu jaamu Yàlla la. Léegi nañu xool julli naka la ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam digle ak fan la ko digle. Ndax lépp loo jàppee jaamu Yàlla dafa fekk ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo siy joxe ndigal, Yàlla wala yonent bi. Exemple, ñaar ràkk tabaski ñu jullee ko ca bayal ba ak ñaar ràkk korite ñu jullee ko ca bayal ba, loolu sunna moom moo si ñëw. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne lu gën mooy ñaar ràkk tabaski korite ñu jullee ko ca bayal ba. Bu ñu wooree ba weeru koor jeex ñu julli ñaar rakkay korite. Tabaski bu ñëwee ñu julli ñaari rakkay tabaski, rey ab gàtt. Loolu islaam moom moo ko digle. Loolu mu ngi ci alquran, mu ngi ci sunna. Bu dee ci alquran, Yàlla na fa solli li rabbika wanhar, na nga jullil sa borom ñaar rakk te nga rendi sab gàtt, mooy tabaski. Comme am nañ preuve ci alquran, julli ñaar rakk tabaski. Bu ñëwee ci sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tamit am nañ preuve ci sunna tamit luy li nga xam ne moom mooy tabaski, comme nu ñëwee ci xadis ya Aïcha ak xadis yu bari, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne daan julli ñaar rakk tabaski daal di rey gàttam. Kon loolu am nañ ci preuve ci alquran, am ci preuve ci sunna. Comme bu ñu waxee tey exemple jaamu Yàlla, jaamu Yàlla boobu di julli ñaar rakk tabaski, ana dalilam? Dañ naan ah, dalilam kan mooy alquran ak sunna. Exemple, ma joxe beneen exemple, julli witr. Julli witr mooy benn rakk bi ngay julli ci mujjantelu bis bi ginnaaw gee. Loolu sunna la, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ne fa awtir qabla an tanaam, moo ne na nga julli witr balaa ngay nelaw. Ci beneen riwaaya mu ne ijaalu axira salawaatikum witra, lu mujj seen julli def leen ko mu nekk witr. Comme loolu leer na, comme foofu am nañ ci dalil. Comme bu ñu laajee dalil, naan dalil bi mu ngi nii. Léegi bu fekkee ñaari ràkka Ndar mooy dajaloo fenn, ay mbooloo tukki, ñuy jóge Dakar, ñuy jóge Kaolack, ñuy jóge Thiès, ñuy jóge Bambey, ñuy jóge Fuuta, ñuy jóge feneen feneen, ñu dem dajaloo benn dëkk ne dañuy julli ñaar ràkka jaamoo ko Yàlla. Ñu ne ñaar ràkka pour lan? Ñu ne dañuy sant diw parce que diw moo fi jaaroon julli jaamu ràkk, julli ñaar ràkk. Ñu ne waa diw boobu ndax yonente la bu war a yoonal ci diine ji? Diw du yonente. Waa ñaar ràkk yooyu ndax sax na ci alquran fu ñu waxee ngeen dem fu nit defee dara rek dem leen foofu ngeen santale ko Yàlla julli fa ñaar ràkk? Loolu amul ci alquran. Comme ñu ne leen façon jaamu Yàlla bii ngeen di def mooy façon jaamu Yàlla bii takk tukki dem beneen dëkk ngir julli fa ñaari ràkk, dajaloo fa julli fa ñaari ràkk. Jëf ji kat du lu islaam digle, du lu alquran digle, du lu sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam digle. Ndax jëf ji maanaam jaamu Yàlla balaa muy nekk jaamu Yàlla, ndax boo leen nee ñaar ràkk rek mooy dugal ngeen Yàlla, defee ko benn dëkk, jàppal ko ab bis, at bu nekk nga jàppal ko ab bis, loolu jaamu Yàlla boobu nekkul ci alquran, nekkul ci sunna. Ñu ne leen kat jaamu Yàlla bi Yàlla yoonalu ko, yonent bi sallallahu alayhi wasallam yoonalu ko, ay nit ñoo toog rafetlu ko, ay nit ñoo toog rafetlu ko ne ah, nañu def nii, nañ dem santale sant sëriñ bi julli ñaari ràkk. Comme ñu ne leen jëf ji kat du jëf ju islaam yoonal. Ñaar ràkk yooyu ko julli Yu mel noonu ku ko jul doo ci am tiyaaba. Ndax tiyaaba, jaamu Yàlla, balaa nga ci am tiyaaba day fekk ni Yàlla moo ko digle, day fekk ni Yàlla moo ko validé, day fekk ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko validé. Mais amul fenn fu ko Yàlla validé ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Donte jëf boobu noonu, sujjóot, siggi, loolu jëf jooju sax na, julli sax na, mais fan la saxee? Aha, mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la mu digle ni fa la saxee. Lu ci mel ni tey julli juróom sax na, lu ci mel ni julli ñeenti rakka avant tisbaar sax na, lu ci mel ni julli ñaar rakka après tisbaar sax na, lu ci mel ni julli ñaar rakka après timis sax na, lu ci mel ni julli ñaar rakka après gee sax na, lu ci mel ni julli ñaar rakkay fajar sax na. Lu ci mel ni boo duggee si jàkka balaa ngay toog nga julli ñaar rakka, loolu sax na ci xadis. Waaye ñu ne leen waaw waaw, yéen seen jaamu Yàlla bi dajaloo benn jaamu Yàlla dafa boole ay façon. Benn, da ngeen di, il faut ngeen déplacé wu paas tukki dem benn dëkk. Fa la islam diglee ni at bu nekk saa yu dellu see ku nekk jëlal oto paas dagg tukki ngeen dem daje benn dëkk pour defa benn jaamu Yàlla. Loolu amul lu dul Màkka wala Jérusalem wala Medina. Ñett dëkk yi la ñuy digle ni dagan na nit tukki voyager dagg paas tukki dem fa ñetti jàkka yi jaamu fa Yàlla ziyaara, mooy jàkka yonente bi ak kaaba gi ak jàkka ba nekk Jérusalem. À part ñett yi amul beneen jàkka boo xam ne daggan na nit paas dugg oto, wala benn jàkka daggan na nit paas tukki oto dëkk ba dëkk, dëkk ak dëkk ba dëkk ak dëkk ne da nga fay julli. Jàppee loolu jaamu Yàlla, non seulement jàppee ko jaamu, mais non seulement da ngay tukki pour def benn jaamu Yàlla, mais tamit da ngay dajaloo foofu julli ñaar ràkk ngir roy ku dul yonente bi, julli ñaar ràkk ngir roy koo xam ne du yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Da nga dem julli ñaar ràkk ngir roy koo xam ne du yonente bi. Te yonente bi sax la ñu wax nga roy ko ci jaamu Yàlla. Walakum fi rasulillahi uswatun xasana. Yonente bi doy na leen ab royuwaay. Wa atiu rasula la'allakum turhamun. Topp leen yonente bi sallallahu alayhi wa sallam soo la bëggee ñu yërëm leen. Comme gis nga, comme kooku waruñu ko topp ci loolu bu fekkee loolu am na, ànd ak nag lu ma la wax ci histoire yëpp la ci am. Comme kooku ku ñu war a roy mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñaareel bi mooy dañoo dajaloo dem benn bërëb ngir dajaloo fa julli mbooloo. Amul benn julli boo xam ne dañoo war a paas ñëpp ànd tukki paas ci charia dajaloo benn dëkk pour julli fa benn julli mbooloo ci charia islam. Amul ci charia islam. Ñetteel mooy façon sant Yàlla boobu islam digle ko, sant Yàlla boo xam dañuy dajaloo yépp, dañuy tukki dem benn dëkk dajaloo fa julli ñaar ak dañuy sant Yàlla. Façon sant Yàlla bu islam digle ko. Comme ñu ne façon jaamu Yàlla bii du lu Yàlla noo, du lu Yàlla yoonal, du lu Yàlla validé, du lu yonent bi sallallahu alayhi wasallam validé. Ay nit ñoo toog créé ko, te jaamu Yàlla nekkul lu ay nit di toog di créé, waaye jaamu Yàlla day fekk Yàlla moo koy validé ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Léeg-léeg ñu ne la Yàlla moo leen sant leen ma, ma dolli leen. Waaw, Yàlla moo ne sant leen, mais ngeen sant ko ci lan? Ci lu sax. Yàlla bul dafa lay xewal, sant ko, nga ne jërëjëfe Yàlla, maa ngi lay sant. Mais fan lañ bindee ni sant Yàlla à chaque fois mooy julli ñaari ràkk? Déedéet, déedéet, demeewul noonu. Te fan lañ bindee ni lu nit def rek dañ cee war a sant Yàlla? Déedéet. Comme sant Yàlla digle nañ ko, ndax shukru, sant Yàlla dafa bokk ci jaamu Yàlla. Waaye sant Yàlla boo xam ne nag dañuy dajaloo benn bërëb di julli ba pare jagleel ko ràkk, jagleel ko bis, jagleel ko at, loolu nekkul lu islaam yoon. Te lépp loo xam ne lépp loo dañ ko jàppee jaamu Yàlla di ci sàkku tiyaaba te Yàlla yoonalu ko, yonent bi sallallahu alayhi wasallam yoonalu ko, loolu dañ koy rejeté, loolu du diine. Wallahu aalam.